Sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammad al Amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Sadatuna al ajilla, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñ Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu xalifa généralu Canaba, Baay Cheikh Abdourahim, xafidahu llah wa raah. Yal na ko fi Yàlla yàggal lool, wéral ko lool. Yal na ko Yàlla jàppale ci yan bi ak ñim ko seqal ñépp, imaam Cheikh Amadou Seck, imaam ratib ak aima yépp. Kadalika it Alxasan Ñaan Ibrahim di chef de village bi, waaye di nuyu tamit kilifa yépp yépp yépp. Jël nuyoo bi teg ko ci loxoy Alxaaji Taala Siise, Yàlla na fi yàgg lool ca wér, mook sëriñ Àndala ak njaboot gi yépp. Wàcc ba ci jàkka ji, nuyu imaam ak imaam yi mu àndal, imaam Muhammad ak imaam yi mu àndal, ak ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci jotaayu Alquranul Karim bii. Di gërëm imaam Mbay ci introduction bu am solo boobu mu ñu defal ci njariñu Alquranul Karim ak ku koy jàng. Kon Yàlla ñu Yàlla bokk dimbali, Yàlla ñu Yàlla taxawul boppam, Yàlla ñu Yàlla aar, Yàlla ñu Yàlla téel boppam. Xasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Kon ñi ngi taxawoon ci aaya 55 ci assuura Al An'am. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi taxawoon démb ci tafsirul Quran bi ci aaya 56 ci saaru Ali Imran, astafurlah, Al An'am. Ca mooy li nga xamee ni moom la suñ Boroom subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko nee leen man dey dama am kilifa. Ca waxoon naa démb ci njariñ yi kilifa am ak loraange yi nekk ci ñàkk kilifa. Yàlla Yàlla may ñu tënku ci ndigalu kilifa yi, ca tënk sunu kilifa yi ci njub ila yawmil qiyaama. Waxoon nañ it ni Yàlla nee woon na ko ñaar mooy am. Nga wax leen sa principe mooy man dañ maa tere may jaamu lii nga xam ni ay xërëm la, wala bépp principe boo xamee ni day wuuteeg li Yàlla digle, ndax la ko waral mooy tënku gi ma tënku ci kilifteef, ca mooy sama boroom. Waxoon na it ni képp koo xam ni def na bàkkaar ca fekk dafa juum, waaye ginnaaw bàkkaar ba mu nangu ni moom moo juum, mu tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, yewe ne laat defaraat ay jëfam, Yàlla dana ko jéggal, dana ko yërëm. Yaakaar naa ñi ngi taxawoon foofu démb. Qul inni nuhiitu an a'buda alladina tad'uuna min duni illah, qul laa attabi'u ahwaakum qad dalaltu idan wa ma ana min almuhtadin. Ñu war a tàmbale tey ci qul inni ala bayinati min rabbi, ci aaya 57 ci suura Al An'am. Allahu subhanahu wa taala mu ni: qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad salla alayhi llah, qul, waxal, inni man day ala bayinatin, maa ngi ci lu leer nañ, min rabbi, lu bawoo fa sama boroom. Ca loolu wa kadabtum bihi, yéen da ngeen kaa weddi. Yoon wi ma tegu mooy yoon wu jub wi. Basiira nag suñ ko waxee mooy asharia allati awxa Allahu ila Muhammad. Yoon wa Yàlla rëddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon woowu mooy sharia islamiya. Yàlla ne ko nag nee leen man maa ngi ci bayina, maa ngi ci tënku ci yoonu sharia.
Qul waxal inni man day ala bayinatin maa ngi ci yoon wu leer muy sharia min rabbi bawoo fa sama borom wa kadabtum bihi ca yéen weddi ngeen ko ca loolu nag mooy dëgg. Maa indi ma tastaajiluun mu ni li ngeen di xam ne moom ngeen di yàkkamti naan li nga doon wax mooy lañ doon wax naan ah bu dee li ngay wax dëgg la nañ Yàlla alak. In kaana hada huwa alxaq min rabbik fa amtir alayna xijaratan min assama. Li ngay wax bu dee dëgg la daal na Yàlla tawi xeer ci ñun. Yonent bi mu ni loolu moom man néewul fa man lu aju ci mbugal déedéet, man daal dañ maa digal ma jàngale rek, waaye àgg ci bay laaj na mbugal mi ñëw bu dee li may wax dëgg la kooku moom néewul fa man. Maa indi ma tastaajiluuna bi li ngeen di yàkkamtee ka laaj ci wàllu mbugal néewul fi man. Ma ngoog imaam Zamaxshari mu ni yaani al adab allazi istaajaluhu fi qawlihim. Kon loolu bu amee daal inil xukmu yëgle ni atte ba daal illa lillah, ab atte daal Yàllaa ko yor. Moo tax imaam Xasanul Banna nga xam ni huwa shahid da daan wax ni nahnu duaat walasna qudaat, ñun daal dañuy waaraate jëme ci Yàlla rek waaye duñ atte kenn, ndax atte moom Yàllaa ko yor. Inil xukmu yëgle ni ab atte daal illa lillahi lu nekkul ci lu dul ci loxoy Yàlla. Yaqusul xaqa, Yàlla mooy xibaare ci dëgg, woo moom Yàlla xayrul fasilina mooy ki gën ci ñiy atte jaamam yi day. Qul nee leen yow Muhammad, law anna indi ma tastaajiluuna bi, lii ngeen may wàkkamtee di ma ko laaj naa ma bu dee li ngay wax dëgg la na mbugal mi ñëw, mel ni daal da ngeen a yàkkamti loolu. Bu fekkoon ci samay loxo la nekk la qudiyal amru bayni wa baynakum, sama diggante ak yéen kon lijjanti naa ko bu yàgg, waaye nag yoruma mbugal. Wallahu Yàlla aalam moo xam day bi zalimina ci tooñkat yi nan lay jëflanteeg ñoom. Loolu la ñuy wax uslubu tahdid. Bàyyi na loolu, mi ngi dem ci beneen qadiya. Kon loolu ñu weesu ci aaya yii ak la ñu jàngoon démb yooyu yëpp, Allah subhanahu wa taala mi ngi doon joxe ay preuve ci xul yu bari yam wax. Gis ngeen fi xul yu baree bari yépp rek ay question la yoo xam ni boo tontul laaj bi ki ko laaj dana ko tontu, mel ni dafa jaare ci alistiza. Waaye yooyu yëpp laaj yooyu day aju ci indi ay tontu yoo xam ni day tegtale ci kennug Yàlla ga subhanahu wa taala, day tegtale it ca màggaayug suñ borom ga subhanahu wa taala, day tegtale it ci xam-xamam bu yaatu ba subhanahu wa taala, day tegtale it ci kattanam ga ak man-manam ga ak jalaalam ja ak jamaalam ja. Maanaam bépp loo xam ni sifaatul jalaal la ak jamaal, loolu tegtal yooyu moom la alquran doon indi. Moo tax mu dem ci beneen mbir boo xam ne day gën a fésal loolu, mu ne wa indahu mafatihul xaybi laa yaalamuha illa hu. Loolu nag di aaya bu yéeme. Mu ne wa indahu nekk na fa Yàlla mafatihul xaybi caabi kumpa ya, laa yaalamuha xamul caabi yooya illa hu lulul Yàlla. Yàlla dong moo xam loolu day. Ñu ni waaw lan mooy alxayb? Ñu ni alxayb daal suñ ko waxee mooy maa gaaba an andaari nnaas wa xawaasihim. Loolu mooy alxayb, loo xam ni fàggu na ci gëti nit ñi ak seeni yëg-yëg. Waaw, bu nee a shahada mooy aks ba, mooy sofaan ba, mooy contraire ba, loo xamee ni yaa ngi koy gis, yaa ngi koy yëg. Yàlla mu ni mbirum yonent bi mu ni mbirum kumpa lu aju ci xam-xamu kumpa Yàlla dong moo ko xam. Ndax gaa yi façon laaj bu nekk laaj nañ ko yonent bi. Xam ngeen ni laajoon nañ ko laaj yu baree bari. Am na yooyu bokkoon na ca yasalunaka ani ruux, mun leen Yàlla ni ko quli ruux min amri rabbi. Waa mbirum ruux moom lañ bëgg nga xamal ñu ko, xam goo xam ni dootuñu ko laaj keneen. Yàlla ni ko nee leen loolu man maa ko xam, man Yàlla. Waaw, laajoon nañ ko yeneen laaj yoo xam ni ña yable laaj ya ay boroomi xam-xam lañ di ay yahut. Ca mooy laajoon nañ ko ci Dul Qarnayni lan mooy ay mbiram, laajoon nañ ko asxaabul Kahf Lan mooy ay mbiram? Laaj nañ ko ci ruux gi ma wax léegi. Fekk nag jamono jooju yonent bi laaj ba ñëw ca waajalul woon dëggantaan. Laaj bu la bettee yenn saay, bu la fekkuloon waaj, mën ngaa tontu tontu boo xamee ni boo moytul dana laaj am négas ndiku. Bañ ko laajee nag ci mbir yooyu, mu ni dinaa leen tontu ca waxul insha Allah. Yàlla yebal wax Jibril nag bul wàccati, toogal déglu ma ba ma wax la nga doog a dem. Waaye toog na ab diir, Yàlla yónneewul, deful dara. Yonente mujj jaaxle lool ndax laaj yooyu bett na ko, waaye it jiitalu ca insha Allah. Moo tax ba Yàlla indi tontu ya, dafa yebal Jibril ci diggu yoor yoor, mun ko wadduha wa leyli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula. Am beneen aaya bu mu ko jiitalan, wala taqulanna li cheyin inni failun dalika gadan illa an yasha Allah. Boo lëgee taalal yow Muhammad, loo nar a waxat lu jëm ci ëllëg, neel bu soobee Yàlla. Kon xeet yooyu ci la xaybu bii di dugg. Moo tax mu ne wa indahu, nekk na ci Yàlla, mafatixul xaybi, caabi kumpa ya, laa yaalamuha, xamu leen, illaa huwa, kullu moom Yàlla. Wa yaalamu, xam na moom Yàlla, maa fil barri, li ci jéeri ji, wal bahri yi, ak li ci géej gi dey, wa ma tasqutu, ca du rot, min waraqatin, ci wenn xob, illa yaalamuha, lu dul Yàlla xam na kañ la wadd, fan la jëm. Yooyu yëpp dina ñëw ci leeral yi. Wala habatin, du caage it benn pepp, fi zulumatil ard, bu nekk ci biiri suuf, ca lëndëmi suuf ya. Wala ratbin, du amul lenn lu wow, wala yabisin, amul lenn lu tooy, illa fi kitaabin mubin, lu dul Yàlla ndaxëñ na ko ci téere bu biir ba, mooy lawxul mahfuz. Lan mooy baat yooyu ñu wax? Yàlla mu ni wa indahu, nekk na ci Yàlla, mafatihul xaybi, caabi kumpa, magasin yi nga xam ni fa la Yàlla denc mbiri boppam yu làqu ya, nga xam ni xel du xalaat ba àgg fa, loxo du gudd ba joti ko, tànk du doxa dox ba yegg fa. Loolu daal Yàlla doo nga xam la fa ne. Waaye wax na ci beneen aaya ni Yàlla dana xamal kumpa ñenn ci yonent yi ak ñenn yi ci borom xam-xam yi, waaye kumpa googu ab ajal la rek, loo xamee ni comme lu nar a xew suba. Waaye Yàlla mu xam ne maa fil barri, li ci jéeri ji, ma ngoog, wal baxri, ak géej gi, bàyyi may nekk ci kaw jéeri ji yépp yépp yépp, jumlatan wa tafsila, awaalim yépp yépp yépp, jumlatan wa tafsila, ajaayib yépp yépp, jumlatan wa tafsila, bu ci nekk fa mu nekk la mu laqatu laqatu, bàyyi ma bu mu manti doon, xeet ya ñu nekk ak la ñuy bari bari, wax ji ñuy wax ci seen biir nga xam ne ñoom bàyyi may ñoo ko xam, ba ci sax pitax mi nga xam ne wala picc mi nga xam ne da nga koo dégg muy sab, kaddu ya muy sabe Yàlla xam ne la muy firi, ba ci xorondom bi wax, kaddu ya muy wax ak moroomi xorondomam, Yàlla xam na kaddu ya, donte nit mënu kaa xam, lu dul ña nga xam ni Yàlla ubbil na leen buntu booba. Ba tey mu duggaat ci buntub kumpa. Yonte Yàlla Suleymaan ci wàllu jaamu yàllaam gu ñor, Yàlla mayoon na ko loola. Daa demoon ba xam picc yi bu ñuy wax lan la ñuy wax bu ñuy sab, demoon na ba xam xorondom yi bu ñuy wax lan la ñuy wax. Benn bés génn na di dem ci julli ji baawu naan. Bi muy julli ji baawu naan ba génn pale bi, ànd ak jinne yaag taalibeem yi bari yaag taalibe yi jinne yaag yépp ñu bari lool ngir julli ji baawu naan, ndax taw bu yeexoon a wàcc. Ndeysaan, ndeke la ñu dem ba génn pale bi, mu daal di gis, mu xool bëtam fu sori, gis benn xorondom ma nga tëdd aj tànk ya, naan: yaa rabbi, yow suñu borom bu yaatu bi yërmande, ñu ngi lay ñaan nga dottil ñu taw bi. Yàlla, ñun soxla nañu ndox, ñun sa jaam yu doy di xeebu yi, dimbalee ñu ci ndox ndaxte mar nañu, sonn nañu. Xorondom boobu ma ngi koy wax bi lisaanil xaali walaysa bi lisaanil maqaal. Waaye yonent Yàlla Suleymaan dégg na wax ja fu sori, mu ni: ubu ila diyaarikum faqad stujiba daawatuna min xalqin gayrina. Dellu leen yéen jinne yi, yéen nit ñi, yéen pitax yeeg yépp, yéen ñi àndoon ak man ngir ñaani Yàlla ngir mu wàcc taw bi. Dellu leen ci seeni kër, dellu leen ci seeni bërëb, dellu leen ci seeni saxuwaay, te ngeen xam ne ñaan gañ doon ñaani Yàlla nangu na ko ci làmmiñu weneen mbindeef wu dul ñun. Fekk ma nga jóge ca ñaan, man ñaan gaa nga jóge ca lan? Ca xorondom. Gis nga kon bu ne wa yaalamu ma fil barri wal bahr, Yàlla mu ni li ci kaw jéeri ji, bàyyi may dund ak yépp, Seen communication, seenu dundin, seen wërsëg, lañ war a lekk, lañ war a naan, lañ soxla ci ngelaw, lépp Yàlla mu ni man xam naa ko, dara ump ma ci. Waaye it lépp luy dund ci kaw suuf wala lu nekk ci kaw suuf, Yàlla mu ne man xam naa la fa moom. Géej ga it noonu, lépp xam naa ko. Moo tax buñ la génnee loon li nekk ci biir géej, yow da ngay xeeb sa bopp, di nga wax ne ndekete jéeri ji li muy rëy rëy lépp, li ci biir géej moo ko ëpp. Amoon na benn bis yonte Yàlla Suleymaan mu ni: yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga may ma ma añal mbindee fi benn bés wala at. Yàlla ni ko mënoo ko. Mu ni benn weer, mun ko mënoo ko. Mun ko benn semaine, mun ko mënoo ko. Yàlla waaw, ah léegi may ma ma jox leen ñu añ, ñu añ reer ndékki, mun ko mënoo ko. Ndax Suleymaan daa bari woon ay taalibe jinne lool. Jàngeen ko ci alquran, yaamaluuna lahu ma yasaw min maharib wa tamasil wa jifaaf ba mu jeex. Waaw, am na ñoo xamee ni ay plongeur lañu woon, ci biir géej la ñuy dugg di génne jamaa yi. Façon jinne bu nekk amoon na ko, waaye tamit yu gaaw lool, bari kattan, man liggéey yu baree bari. Mu ni daal daa bëgg daal berndeel jaamu Yàlla yi rek. Yàlla ne ko mënoo ko, yow sax mënoo leen a jox añ. Mu ni benn añ Yàlla nga mënoo ko de. Mu ni léegi kon may ma bàyyi may ma aña leen, mun ko mënoo ko. Yàlla ni ko ah, mu ni nan laay def? Mun ko waxal li nga bëgg rek. Mun ko dimbali ma rek, ma def ay bernde rek jox leen ñu añ. Mu ni waa baax na. Mu daal di jox ko ndigal, mu commencé nag di liggéeyloo jinne yi. Waaw, ji ay togg, daanaka mën ngaa wax ni fii ba Amérique dañ koo togg ay mban. Waaw, togg daal fépp fu junne nekk rek toggaloo nañ ko ba mu togg, ndax ñu mën a añal mbindeef yi. Ba mu toggee ba pare ba lépp sotti, benn mbindeef ci mbindeef suñ borom yi bu nekkoon ci biir géej gi moo génn lekk lam togg lépp, ba lekkaale sax cin ya. Ni ko nag Suleymaan, tooñ nga ma, ndax sama borom li ma daan rafetaaye par bis ëpp na lii, sama añ ëppoon na lii. Kon nga gis ni mbiru Yàlla, Yàlla dong moo xam li ci biir géej gi ak li ci biir jéeri ji. Moo tax mu ne wa Yàlla mu xam na moom Yàlla maa fil bari li ci jéeri ji wal baxri ak géej gi. Wa maa tasqutu du rot mina waraqatin ci wenn xob. Gis nga xob wu nekk, ah, muy xobu garab, ah, bu demee ba ak dundam ñor mu war a tàbbi suuf sam war a tàbbi ak kañ la fay tàbbi, Yàlla xam na ko, rawatina leneen. Wala habatin fi zulumatil ard, amul benn pepp bu nekk ci biir suuf, moo xam ca biir suuf la, moo xam dugub la wala bësi, lu tuuti daal, lu mu tuuti tuuti lu nekk ci biir suuf, Yàlla mu ni xam naa place ba mu nekk. Bu dee pepp boobu fa mu nekk, xam naa kañ lay sax ak bu saxee nan lay lan lay doon ak ñen ñoo ko war a lekk. Gis nga bu saxee, mu ni pepp boo gis lu mu tuuti tuuti, xam naa pepp bi fa mu nekk, ah, xam naa nan lay saxe, bu saxee it xam naa yan jaam ñoo ko war a dunde. Moo tax nit dinañ togg fii ab añam, dinañ ko togg, dana joxe dépense ba añ bi sotti, ba ñu sóor ba yàq bay waaj a séddale, ñu woo ko woo bi urgent, mu dem añe ji, mu dem añe ji Dakar. Ca fekk amaana añub Dakar ba sax sóoraale wuñ ko ca woon, waaye suñ borom moo waxoon ni foofu lay añee ji. Mu dem ba àgg Dakar, añ ba pare, ñun ko li ñu la doon doyee sax mujj nañ ko bàyyi, mu ñibbisiwaat, fekk suñ borom li mu bëggoon mu dem añi rek ñëwaat. Kon nga gis ni moo tax mu ni wala habbatin fi zulumatil ard, amul benn pepp bu nekk ci lëndëmi suuf, ah, lu dul ni Yàlla xam na fa mu nekk, kañ lay sax ak ñan ñoo koy dunde. Wala ratbin, amul lenn loo xam ne dafa tooy, wala yabisin, amul lenn lu wow ci gàncax, illa fi kitaabin mubin. Ma ngoog, mu ni bind nañ ko ci lawxul mahfuz. Kon loolu mu ni boo ko xoolee daal, wala nga xam ni kon Yàlla suñ borom ak organisation bu yéeme la. Moo tax ñu ne nit ki warta yàkkamti wërsëgam, warta yàkkamti dara, moom na fexe ba am Yàlla rek. Ma ngoog, ñu ni foofu ñaari bind mën na faa génn, ñaar. Ba ca njëkk mooy ndeka doomu aadama am na lu mën a xam, waaye am na lu mën a réere. Ñaareel bi, Yàlla xam-xamam moom amul fu mu yem, réerewul dara lañ bëgg a wax. Wa walladi, Yàlla mooy ki nga xam ne yatawaffaakum, moo leen di faat bi layli ci guddi gi. Loolu mooy moo leen di nelawloo.
Wa yaalamu, xam na it, maa jaraxtum, li ngeen di fàggu, binnahaari, ci bëccëg bi. Imam Qurtubi mu ni wa laysa dalika mawtan xaqiqatan bal huwa qabdul arwaax. Ibn Abbas mu ni yaqbidu arwaaxakum fi nahaar binnahaar, aywa, mu ni yaqbidu arwaaxakum fi manamikum. Moo tax mu ni woo Yàlla alladi mooy ki nga xam ni yatawafaakum, moo leen di faat bi layli, ci guddi, mooy moo leen di nelaw loo. Moo tax booy tëdd di nelaw, ñaan boobu ngay ñaan: bismika allahumma amuutu ngay wax wa ahya, bismika allahumma amuutu wa ahya. Yàlla, ci saw tur ci laay deewee, ci laay dunde. Est-ce que dee dëggantaan bii la? Yàlla, ci saw tur ci laay nelawee, ci laay yeewoo. Ma ngoog, soo yeewoo nga ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu rey ginnaaw bi mu ñu moo ñu dundal ginnaaw bi mu ñu reyee. Loolu mooy moo ñu nelaw loo ginnaaw bi mu ñu yeewoo rek. Ibnu Abbas mu ni ku nelaw rek Yàlla jël sa ruux ba nga yeewu, moo tax dootoo yëg nag. Waaw, ma ngoog. Moo tax mu ni wa huwa alladi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahaar. Yàlla moo leen di nelawloo ci guddi gi, ca xam na it bëccëg bi lépp loo xam da ngeen cay xëy de ca dem di ko fàggu ji day. Summa yabaatukum fiihi, bu ko defee nag Yàlla yee leen nag. Foofu yabaatukum yaa ngi ko firee yee leen, bi maanaa yuqidukum fi nahaar, alhaa boobu yarji'u ila nahaar. Summa yabaatukum, topp mu yee leen nag fii ca bëccëg ba, li yuqdaa, ngir ñu dogal nag ajalul musamma, ngir ngeen dundal ci kaw suuf nag ba seen ak seen app ba ngeen war a ba seen dund war a jeex jeex nag. Bu dund ga war a jeexee nag, malaakal mawtu nag daal di ñëw, daal di def liggéeyam, jël ruux gi yóbbu. Summa ilayhi marji'ukum, topp na ngeen dellu ci Yàlla ginnaaw bu malaaka jëlee seen ruux yi day. Summa yunabbiukum, topp nag dana leen xamal moom Yàlla, bima kuntum taamaluuna, ci lépp lu ngeen xam ni doon ngeen ko jëf ci àdduna day. Yàlla na Yàlla dimbali ba suñuy jëf rafet. Boo demee ci Zilalul Quran bu Ashahid Sayyid Qutb, dafa wax ju yéeme foofu, dani aay yi ñu dégg léegi nii day wone xam-xamu Yàlla na mu yaatoo, amul fu mu yem. Tënk xam-xam lu mu yaatu yaatu it du tënk xam-xamu Yàlla. Xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala, kattanam, man-manam tënkuwul ci zaman, tënkuwul ci makaan. Amul benn jamono buy tënk xam-xamu Yàlla, amul benn jamono buy tënk xam-xamu Yàlla. Amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu ñu mën a limité ci xam-xamu Yàlla wala ci asamaan. Moo taxit moo xam la ca asamaan, xam la ca suuf, xam la ca jéeri ja, xam la ca géej ga, xam la ca biir suuf, tabaqaatul jaww yi yépp. Moo xam kuy dund, moo xam kuy dee, moo xam lu wow, moo xam lu tooy. Mu ni même doomu aadama yenn saay xelam may ko muy xalam ak di xalaat ci texte yu gàtt yii, waaye it yenn saay muy xalaat bu sori, di jéem a xalaat ci aalamul xaybi. Yenn saay sax nga dégg koo xam ni Yàlla da koo dimbali muy xuus ci jaamu Yàlla, far seytaane defal ko maawada, dogaale ko ba muy wax ni dem naa ci xadratul xaybi ba ñëw. Ca loolu c'est interdit. Waaw, man ngaa wax ni daal maa ngi jege fa sori rek nga yem foofu. Waaw, waaye xadratul xaybi moom loolu ndeysaan yenn saa yi li ñuy wax ni ku daanu jël moo koy wax. Waaw, ndax dafa am foo xam ne Yàlla dafa yamloo jaam yi. Yàlla daf yenn saa yi nag nit ki nag jaamu Yàlla ba àgg ci martaba yu xóot nag, xóot lool nag, Yàlla defal ko ilham. Waaw, Yàlla sax defal ko ay karamaat ak lu ne. Loolu yenn saa Yàlla may ko jaamu Yàlla yi, waaye ñooñu ko Yàlla may doo dégg ñu koy bàkkoo. Waaw, duñ ko bàkkoo mukk, ndax ku la gën a ragal Yàlla rek moo la gën a tiit. Yooyu sax même bu nekkee ci ñoom bañ mën laa wax lu nar a xew suba, duñ ko bàkkoo, duñ ko bàkkoo mukk. Suñ sëriñ ba Oustaz Alioune Guèye daana wax ni ku la gën a xam Yàlla moo lay gën a tiit. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Kay gën a xuus ci jéem a xam Yàlla, jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla am toj laa wax ba bënn, ba mu wóor la ni kii jaamu Yàlla am bënn na, mooy am na ijaaba, am na yaqin, kooku moo lay gën a ragal a wax yenn mbir yi. Ma ngoog, loolu la Sayyid Ibnu Sayyid Xutb wax ci la aju ca lam wax ni wa indahu mafatihul ghayb la ya'lamuha illa hu. Ca lim wax ni Yàlla daal moo xam xam-xami kumpa ya. Ku ci nekk daal sa diggante ak sa borom loo ca xuus doyul, loo gën a xuus sa diggante ak sa borom doyul, loo gën a jaamu Yàlla doyul, loo gën a sàkkoo xam Yàlla doyul, loo gën a xuus ca maqaama yu kawe ya pour jéem a àgg ci alixlaas doyul. Waaye nag boo àggee fenn fa ba mu wóor la ni moom Yaa ngi xam lu gaa yi xamul, yaa ngi yëg lu gaa yi yëgul. Man ngaa tëj bunt bi nag, waaw, ca bañ a wax. Waaw, la waaja waxoon, wax ji moom teel na. Ibnu Taymiya rahimahullah, ñëpp xam nañ ko, mooy cheikhul islam. Biñ demee ba nommé ko ci turu woowu, tudde ko cheikhul islam, nga xam ne ci xam-xamu sharia bënn na ca lool, xam na ko ca, ñëpp nangul nañ ko ko ca, ba tudde ko cheikhul islam. Booba nag la dale daal di dugg ci lëlu tarbiya nag, ak tarbiya rabbaniya. Nga xam ne nit ki moom loo jàng-jàng diine, loo jàng-jàng sharia, ca tarbiya wuñ la, man ngaa des lu bari. Loolee waral loo dégg diŋat ko, foo àggul jàpp ni kenn àggu fa, loo xamul jàpp ni kenn xamu ko, fekk dañ laa defaragul rek. Ndax njàng ak defaru daa wuute. Man ngaa jàng lu bari, waaye sa xol bi dañ koy yar, dañ lay tarbiya. Yonent bi saxaaba yi daf leen a yaroon, daf leen a jàngaloon, ndaxte wa yuzakkihim wa yuallimuhum. Gis nga alkitab wal xikma, dañ lay jàngal tarbiya la ba nga ni ner, ba nga xam ne yow dootoo mën a yëngatu. Ndax boo àggee ci foofu ñu lay war a defare noonu, yenn saa yi nga yëngatu, parce que xam-xam mën naa ubbeeku ubbeeku goo xam ni yow da ngay jàpp ni yaa raw ñëpp, yaa gën a xam ñëpp. Bu ko defee bu yar gi ñëwul, daanaka day xaw a yéeme. Moo tax mag ñi bu ñu la musaane jàngal ba mu wóor la ni xam-xam bi ñëw na, ñu delloo la ci tarbiya nag, di la defar nag. Waaw, di la teg lu diis, di la nattu, di la nattu xeetu natt yoo xam ni boo ko jàppee sax da nga naan ñii dañ may fooy wala dañ may sonal, fekk te woo dañoo bëgg a tàggat sa ruux gi rek. Ndax ruux bu xasee ba màmm, pour nga indiwaat ko du jafe, day jafe. Ñu lay tarbiya ba mu wóor la ni moom fuñ la dugal ci wàllu jaamu Yàlla di nga ci mën a génn, fuñ la luñ la defloo ci lu dellu ci ndigalu Yàlla yi ak tënku ca ak ndigalu yonent bi da nga ca mën a dem. Ñu doog laa nag yóbbu ci beneen étape nag. Waaye foofu boo fa àggul, daanaka mën ngaa bari xam-xam, dama Yàlla baal, ca yar ba du am. Yonent bi, saxaaba yi ñoom ñépp ku ci nekk foofu la jaar ak yow. Ndax ku nekk xam nga Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu na mu amee woon xamaasa, yëngatu lool, waaw, bari kattan lool, ne naqaree téye lool. Waaye ba yonent ba paree ca moom, ñëpp dañoo gis ni kii bokkut ak kële. Waaw, loolu laa doon ubbee ci côté bale. Ibnu Taymiya bi mu dañ ko tuddee ba cheikhul islam, nga xam ne macha Allah xam-xamu sharia bi ñëw na lool, lu bari xam na ko. Ndeysaan, mu daal di dugg ca tar lal ba nag. Bi mu génnee ñun ko: Kayfa raayta nafsak? Kayfa raayta nafsak? Mu ne: daxaltu jahilan wa xarajtu axrasan. Waaw, boobu nag ci domaine boobu la. Mu ne bi may dugg ci lël bii, jaahil laa ci, xaw ma ci dara, ndax domaine ba ma nekkoon ak domaine bi wuute na. Waaye bi may génnee, la ma fa jële mënu ma kaa nettali, ndax yëg-yëg la. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla may. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may loolu bu baax a baax. Moo kon bàyyi na loolu. Kon moo tax mu ni: summa ilayhi marji'ukum summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waaw, Oustaz Ibrahima Sarr borom Baabu Salaam daan na ko wax, mu ni lu ngeen jàng, lu njàng mi bari bari, fexe leen ba jiital ab yar. Ab yar lu mu rëy rëy, su àndut ak teggin, yar ba day des, ndax ñaar yooyu benn bokku ci ak sa morom nag. Teggin mooy koo gis ormal ko, koo gis jàpp ni moo la gën. Waaw, loolu mooy tax nga mën a tegu ci raay bi. Loolu la Oustaz Ibrahima Sarr daan wax, yal na ko Yàlla dugal àjjana.